Bismillah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Mbokk yi ci Yàlla, asbiyallahu wa nihmal wakiilu. Maa ngi nuyu daara ju tedd ju sell ji di daaray Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu. Bu loolu jàllee, may ñëw nag di nuyu kull koo xam ne yaa ngi toog ci gox yi fasantikoo yi ci àdduna bi te di ñu bàyyi xel. Fu waay mën a toog, ñu ngi koy fekk fa mu nekk di ko wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sang yu góor ak sang yu jigéen yi bokkal Yàlla. Yaa imaam, jisaakumulaa wal xayran. Ñu delsiwaat fii ci daara ji tedd ji, ñëwaat ak yéen ci waxtaanu fajar gi, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin ci buur bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu ko yombalal. Tey nag yaa imaam indi lu am solo. Kon tey dañuy ñëw ak yéen rek ci li nga xam ne mooy wor. Yaa imaam, wor ki koy def gëmul Yàlla, waaye mu ngay gëm-gëmlu, jikko ju ñaaw la yor, ndax mu ngay wax ne moom jullit la te du jullit, ndax jullit dëgg du wor. Te wallaahi jamono bi li ci gën a bari, yaay imaam, mooy aji workat yi. Wax nga ko léegi ci biir waxtaan wi. Xam nga wor dafa nekk loo xam ne ku gëm Yàlla du ko def. Képp kuy wor nag, sa xol dafa tilim. Xol bu tilim mooy indi wor. Kon mbokk yi ci Yàlla, bu xol setul nit ki dana wor. Da ngay jëflanteeg sa nawle, wallahi balaa ñoo wax wow na wala tooy na rek nga wor ko. Te da ngay jëflanteeg moom yiw ak njekk ak teraanga, mu yàgg lool. Ab diir ngay toog rek, sa xol la cay nekk mooy wor ko. Te li ëpp nag léegi ci société bi, ci ñun ñuy dund, li ci ëpp mooy wor. Nit ki da lay wóolu, jox la boppam, yaakaar la, yaakaar Yàlla fi yow, nga ànd ak moom, nga yàgg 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 rek da nga koy wor. Waaye yaa imaam ñëw na ci nag ci leeral bu am solo. Kon gannaaw xam nañ ne wor daal ku gëm Yàlla du ko def, te wor nekk na loo xam ne du xeet woo xam ne dëgg dëgg jullit moo ko moom, ndaxte bokk na ci li nga xam ne jikkoy iblis la. Te képp koo xam ne wor mi ngi ci yow rek, iblis laxasu na la ba fees la dell. Te mbokk yi, iblis nag képp koo xam ne rek jël na la ba ni mu doon li mu doon jàngale, jël na la rek boole la ci gaayam yi, booye boo xam ne rek yow daal jege Yàlla dootu la yomb. Waa xanaa nga góorgóorlu dëgg, fexe ba tàggoog moom. Te iblis nag mbër la moo xam ne comme laxasu rek jeex na. Moo tax ñu lay wax ne la saa su nekk rek dellul ci Yàlla te bàyyi sa xel ci borom bi, ba bañ a nekk ki nga xam ne rek iblis daf koy def comme bal di ko ëlbatiku nu mu ko neexee, waaye fu mu ko orienté rek mu dem fa. Mbokk yi, xeetu ñaaw ñaaw, yaay maam wax na ko, xeetu ñaaw ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci sunu réew ma. Heure bu nekk ñu ne wàlliwu Yàlla yaa nga fa, kilifa yaa nga fa. Xoolal lu toll ni sunu réew mi ñu nekk, xoolal lu toll ni jullit ñi, te bés bu Yàlla sàkk rek mbugal a ngi wàcc. Comme xadis boobu nga xam ne yaay maam jàngal nañu ko, tan mu Ndey Aysa jàngal ñu ko, Ndey sa laajoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah kay, Yàlla dina wàccee nattu ak i mbugal ci sunuy kaw, ndax jamono boo xamee ne ñoo ngi nekk ay jullit, jëfandikoo wuñ jikkoy jullit, nattu ak balaa dana wàcc. Ndax xeetu ñaaw ñaaw yi, yaay maam, xeetu ñaaw ñaaw yi bari na, te wallahi dina indi li nga xam ne mooy mbugalam Yàlla. Ndax ay nit bu fekkee ni Yàlla def na ci ñoom askan wu rafet, xeet wu rafet, xeet woo xam ne xeet wu nangoo jaamu Yàlla lañu, muy mag ña. Ñu dem ba ndaw ñu toll foo xam ne mag ñaa ngay dem, ñi fi des dëkkee def wor, dëkkee def xeetu ñaaw ñaaw, loolu xol ya tilim nañu. Xol nag bu tilimee, iblis moom am place, am dëkkuwaay. Waaye xol bu sellee rek nekk dëkkuwaay Yàlla. Nan la ñuy def nag ba mucc ci loolu? Yaay maam, da ngay seet ni wax nga ko léegi, dañuy dëkk ci julli ak woor, dëkk ci saa su nekk ñu joxe ay ñaan. Xoolal baal ma àq ji, ku ci nekk sa portable la nga fees dell dell. Heure bu événement yi jotee nit ñi di profito, baal ma àq, baal ma àq, baal ma àq. Te boo paree la ngay baaluwaat, la ngay baalu nit ki àq, soo paree nga jubluwaat ca loola. Laa xawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi ci Yàlla, nañ delloo si xel yi. Dëkk saa su nekk diw baal ma àq, te boo paree toog ci toogaayu diw boobule, profito nga baalu ko àq, parce que la ma wax ci moom démb ëpp na. Boo xëyee nekkaat ci moom di gas ba jant bi so, boo xëyee suul. Laa xawla wala quwwata. Mbokki, nañ delloo si xel yi ci Yàlla. Xeet yooyu nag li koy gën a indi yëpp nag, nattu yeeg balaa yi, yaay maam wax na ko, nattu yeeg balaa yi li ñu koy teg yëpp bokk na ci ñaaw ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy def te duñ tuub. Parce que tuub, jéggal nit, jéggalu nit ki baax na, waaye boo xëyee delluwaat ca amul sens. Mag ñi baax ñi ñoo tëdd suñu réew mi, ñun koy suñu réew mi jàmm rek a fi am, mag ñu baax ñi fi tudd. Te bés bu set catastrophe yi di wàcc, war nañoo xoolaat suñu bopp. Ni daara yi toll, ni jànkatu alquran yi toll, Ni ñaankat yi toll. Waaye loolu moo gën a tuuti wàlliwu Yàlla yi tëdd ci suñu réew ma, te ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaw suuf di daagu. Te xoolal li nga xam ne mi ngi wàcc ci Sénégal, heure bu nekk ñu xëy di gis xeetu ñaaw ñaaw, heure bu nekk ñu xëy di gis xeetu mbon mbon. Du Sénégal, àdduna wërngal këpp yépp, fépp fu réew nekk nit doomu aadama nekk rek, nit ku baax a nga fa, waaye ñaaw ñaaw a nga fa. Léegi nag ñu bëgg nag ne dinañ am jàmm. Nañu Yàlla rusal suñu mag ñi, nañu Yàlla rusal suñu wàlliw yi. Ah kay, Yàlla day amul affaire ak wàlliw yi, ndaxte ñoom day alhamdulillah Yàlla nangul na leen ba méngoo leen. Waaye nag mbir meeg embouteillage bi nag ci ñun la desee, mbokk yi ci Yàlla. Nañ delloo si waat xel yi, moytandiku wor. Wor jikko la joo xam ne ci doomu aadama, képp ku mu nekk ci yow dina indi gàllankoor. Nañ ko moytu parce que du jikko ju rafet, du jikkoy jullit, te dana gàllankoor aw askan. Aw askan buñ jëlee ba xaaj ba ñu ci ëpp ñëpp ay workat lañ, ndax da nga war nit ki ci ay wax, wala nga war sa mbokkum jullit ci ay kàddu, wala nga war sa mbokkum jullit ci ay doxalin. Mbokk yi, nañ xalaat toogaay yi. Dana dem nag ba xeetu ñaaw ñaaw yooyu ak li nga xam ne moo xew léegi ci jamono yu bon yi ñuy gis, day dem ba day indi ay balaa ak i nattu. Balaa yeeg nattu yi nag dana ñëw fekk fi sax nag nit ñu baax ñi. Mën na leen a laal ba yóbbu leen, waaye du tee ñoom bu leen Yàlla jëlee ci réew mi àdduna boobu nga xam ne ay mbon mbon a fa bari, Yàlla daal di leen di ñoŋal yóbbu leen ca boppam, taf leen fa. Léegi nag àdduna bi nag su boobaa nag mu des lan? Dëkkin bi nga xam ne ñiy des def ñaaw ñaaw duñ jókkee na natt yooyu ak balaa yi. Kon mënuñoo dëkk ci ñaan ni ko yaa imaam waxee, allahuma judul jeex, ba événement yi jotee ñuy profito message yi, di profito di ootante, te bu jàllee ñu nekk ci biir di liggéey liggéey boo xam ne liggéeyu iblis la. Fekk tàggoowu ñoo mbon ak soxor ci biir xol yi ak mën a wor, yore jikko yi nga xam ne moom la islaam indi, muy jikko yu teddee di jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekk tënk wuñ ci loolu, problème ak embouteillage du fi jóg. Kon mbokk mi toog di ma teewlu, nañ bàyyi xel ci wor. Wallaay kum nekk jikkoom na ko moytu, jikko iblis la. Te képp koo xam ne yaa ngi ne jullit nga te yaa ngi wor sax nawle, yaa ma gën a xam li may wax. Ku ci wor nit xam nga, ku ci dul wor nit xam nga, waaye kum nekk jikkoom na ko moytu, ndax dana indi xeetu ñaaw ñaaw, te xeetu ñaaw ñaaw yi dana indi musiba ak balaa ci duniyaa bi. Mbokk mi toogoon di ma teewlu, jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi, jàmm ci entourage bi, fu waaye mën a nekk rek Yàlla na ko fa Yàlla defal tawfiix ak mucc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.